Ñu ñëw fi nga xam ne nag foofu la pigeon yi, foofu noonu la ñu ne. Dañoo bëgg waxtaan ak ki nga xam ne moom moo nekk borom pigeon yi, ñu laaj ko yan xeetu pigeon la yor ak yarin wi tamit nan lay demee. Balaa ma ci sori nag, comme maa ngi nii ak moom, ku baax, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye maa ngi lay fay, kilifa gi.
Yow, tur bi nan la?
Cabar la, nekk volière Aïdara et frère.
D'accord, yow fan nga jógee ko ñëw ci Fiara bi?
Thiès lañ jógee ñëw participer ci Fiara bi.
Voilà, dañoo bëggoon waxtaan ak yow rek ci li nga xam ne jot am nga ko fii ci ay xeetu pigeon. Su ko defee nga daal di expliquer Sénégalais yi, ndax ñoom tamit dañuy bëgg a xam xeet yi lan ak lan la, lan ak lan nga fi yor.
Yor nañ fi presque lu mat 10 variétés pigeon. Waaw, yor nañ fi blanc, yor mondain, yor frisé, pan manteau, king, lawor, voyageur. Yor nañ manteau jaune, rouge ak manteau opale, waaw.
D'accord.
Ok, waaw. Yooyu variété lañ ñu yor fii quoi, moom la ñu exposé suñu stand bi.
Maintenant, jamono yi ñu toll nii, yi nga xam ne yor ngeen ko fii nii, ñu gis ci yenn yoo xam ne wuute na ak yi ñu daan gis fii nii, comme bu mel nii bii nii, gis nga tànk yi ni ñu baree ay affaire, loolu boobu noonu nan la tudd?
Yii blanc la, yii mooy blanc Poméranie. Waaw, ñu ngi ko importé, ki ci mel ni Malick moo ko importé, ñu jënd ko, indi ko fii, amélioré ko ba léegi macha Allah ñu am ci produit yu bëri, macha Allah, soxlaatuñu importation parce que léegi bëri la nañ ko quoi. Waaw, yooyu ay blanc Poméranie la.
Moom ci xeetu jurin gi nan lay demee? Est-ce que mën naa jur lu toll 10 wala ay 6 yooyu noonu?
Non, mën naa jur lu ko ëpp sax parce que day nen ñu koy filer. Ñun dañoo am ay voyageurs yoo xam ne moom lañ koy filer. Waaw, léegi suñ ko téyee 6 mois, 7 mois, su commencé produire, léegi bu nenee chaque 10 jours day nen, ñu récupérer ko, filer ko voyageurs yi, voyageurs yi alimenté ko, ñu bàyyi ko mu nenaat. Léegi mën na nen presque lu mat 15 fois ci année bi, jëm 20 ba 30. Waaw, ça dépend ci pigeon bi quoi, waaw.
Xam nga lu ñu tàmmoon ci pigeon wala ginaar, moom bu nenee ba pare dafay jël bokk ko ci nii ci laaf yi pour mu mën a lii. Léegi lii nii bu nenee pare, bu leen yéen bu ngeen jotee nen yi, nan ngeen def ak moom ba mu mën a juddu?
Waaw, léegi élevage moo avancé. Waaw, parce que dañoo calculer bu nenee boof toj temps boobu muy toog yëpp, parce que bu nenee di nga toog 18 jours yoo xam da koy boof, après alimentation beeg ainsi de suite day yàgg. Waaw, léegi ñu am expérience boobu, voyageur mën na alimenter, texan mën na alimenter ak ku ci mel ni bagadin ak pigeon croisement yi. En plus ñoom li ñuy yàq ci nen dafa bari parce que seen pat yi moo tax. Waaw, seen pat yi day toj nen lu ci ëpp. Ba pare comme ñun léegi élevage commerce la, xam nga léegi dépassé na fu ñu ko doon séntu bu njëkk, parce que pigeon bu demee ba egg instant ay couple 1 million, 1 million 500, léegi élevage commerce la quoi.
Yow yan nga fi yor te ñuy jar 1 million wala 1 million 500?
Waaw, yor nañ fi benn ja doomu Balla Gaye, benn blanc bu ñu exposé woon.
Ana doomu Balla Gaye, ndax mën nga ñu ko woon?
Waaw, mën naa leen ko wan, waaw. Kii doomu Balla Gaye la, waaw.
Ok,
Waaw, kooku doomu Balla Gaye la. Moom papaam ñu ngi ko jaay Fiara daaw bi, ki ñuy wax Issa Daabo, Issa Pout, moom lañ ko jaay.
Balla Gaye, d'accord.
Waaw, Balla Gaye, waaw. Waaw, ki ñuy wax Issa Pout lañ ko jaay. Waaw, kii doomam la. Waaw, kooku
Nga ne prix bi bii nii ñaata la war a toll?
doomam bi actuellement nii fu mu nekk nii da gars yi dafa gum nañ 500 000 ah. Waaw, ñu ngi xool prix bi ak affaire yooyu quoi, ci kanam tuuti lu ci gars yi di fay rek, parce que ñun fu mu ne nii yi fi nekk yëpp dañ leen di jaay.
Bu dee Balla Gaye bi cuuj yi ñaata la war a toll?
Waaw. Couple poussin yi ñu ngi ko doon jaay 250 000. Waaw, actuellement nii moom dong moo fi des ah ci doomam. Waaw, bii dong fi des actuellement nii ci doomam.
Ak ban tamit ngeen fi amaat boo xamee ne boobu te bokk na ci gën a cher bi?
Mondain instant yi moom dafa bokk ci tendance bi. Waaw, mondain instant yi dafa bokk ci tendance bi. Mondain yi ñoom ñu ngi ne si biti. Waaw, mën nañ génn ma présenter la mondain yi quoi.
D'accord, boobu tamit est-ce que mën nga ñu ko won?
Waaw. Waaw, moom laa leen wan nii, ñoom ñu ngi ne si biti.
Ah, ñoom ñu ngi feene. Waaw, léegi nag ñuy won yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii en attendant ñuy dem feene.
Waaw, ok, waaw.
Voilà, nga won ñu yan xeetu kii ngeen ci am.
Yor nañ xeetu pigeon bi. Waaw, bii la ñuy wax frisé hongrois. Waaw, moom moo nekk nii quoi.
Xanaa bi bitim réew lay jógee ko?
Waaw, bii importé lay doon, bitim réew lay jógee, waaw. Waaw, bii moom la ñuy wax king.
Ci
Waaw, bii king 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 lañ koy wax. Ñoom ñëpp ay importé la, mais yii yëpp si ñun lañ juddoo. Waaw, parce que ñun ñoo leen di récupérer, améliorer leen ba ñu mën a.
Mais sànq am na benn boo xam ne da nga ma ne boobu Mali la jógee ko, yii nii fan la jógee ko?
Yii ay France lay jugee, Allemagne. Bu dee blanc yi, ay blanc yi ay Allemagne la ñuy jugee, yii ay France, waaw, ainsi de suite quoi. Waaw, mais ci ñun la ñuy produire fii quoi. Lii ay caravate la, caravate corolan la. Waaw, yii ay voyageur manteau la, jaune, rouge, noir. Yële ay manteau opale la quoi, waaw.
Yan la?
Yooyu lañ fi yor, manteau opale. Waaw, moom lañ fi yor nii.
Ana manteau opale bi?
Côté ñu ngi nii.
Mais bii fi nga ko denc sori na de, xanaa moom dafa bokk ci patron yi.
Non, waaw, instant yi moom bokk na ci pigeon yi nga xam ne tamit mu ngi au top ba pare. Gars yi jël nañ ko, waaw, gars yi jël nañ ko trop.
Ah, loolu moo tax nga denc ko ci biir kees yi, nga bàyyi yeneen ci géddu bee bi.
Waaw, noonu la demee. Moom la ñuy wax voyageur manteau opale. Waaw, yii yëpp ñoo ko liggéey. Waaw, yii ñoo ko travaillé quoi.
Yéen yii nii?
Waaw, ñun ñoo ko travaillé, waaw.
Liggéey bi nan la?
Dañuy jël opale simple yi dugal ko ak manteau opale yi. Waaw, travaillé ko ba am ci manteau opale bi nii. Parce que bu njëkk manteau yi ñoo amoon, manteau simple yi moo amoon ay importé, xam nga, manteau rouge yi moo amoon ay importé, manteau jaune. Waaw, léegi biñ toogee am expérience, ñu ne xaaral ñu travaillé ci ay manteau opale, parce que ay opale simple am na fi. Waaw, xaaral woon la opale simple ñu ko dugal travaillé ko. Gisoo manteau opale simple yaa ngi. Boo xoolee ñaari pigeon yi ñoo nduroo dessin, mais bokkuñu. Kii dafa am découpage manteau, kii nekk opale simple. Léegi ci opale simple yi lañ jël travaillé ko ba tey ñu am manteau opale bu set bi nii. Waaw, mais loolu expérience.
Liggéey bi dama ci bëggoon nga dellu siwaat nan la liggéey bi demee, parce que boo jëlee benn pigeon bi, nga jël benn, wala da ngay jël ñaar yoo xam ne espèce yu bokkut, nga daal leen boole ci benn kaaf, ñu daal di kii pour mën a am doom.
Voilà, noonu la ñuy def. Waaw, dañuy jël manteau ak opale boole ko, suñu produire après ñu jëlaat opale bi, manteau bi dugalaat ko ak opale bi. Noonu lañ koy def di ko travailler fur et à mesure ñuy dem, ñu ci am sujet yi set nii. Waaw, mais commencement bi du set nag, mais liggéey bi da nga koy topp rek.
D'accord, màggaay bi tamit, màggaay bi ndax day jël ay mois wala ay 20 fan rek?
Non, du yàgg. Non, màggaay moom du yàgg quoi. Presque ay 6 mois maximum 7 mois mu déclenché, waaw, mu commencé produire. Normalement su duggee 6 mois sax jàpp 7 mois day commencé produire quoi. Waaw, ñoom seen amélioration yàggul quoi.
Yenn saa yi tam ma gis yenn pigeon yoo xamee ne dañuy rëy trop, ndax yéen mos ngeen am benn pigeon boo xamee ne daanaka man boo ko reyee mën nga koo jàpp, mën nga ko xayma ci 1 kilo?
Waaw, am na, moom laa lay wan nii, moom laa lay wan bu ñu génnee, moom la ñuy wax mondain. Waaw, bu ñu génnee ma wan la ko, waaw.
Léegi avant ñuy dem ci mondain, léegi pigeon yi ni am na yenn yoo xam ne bitim réew lay jógee ko, ndax yéen dugub bi ngeen koy jox ak ndox mi nga xam ne moom la ñu moom la yeneen yi di naan ak li nga xam ne loolu la yeneen di lekk, loolu ngeen di jox ñi nga xam ne France la ñuy jógee ko ak yeneen?
Waaw, moom lañ koy jox. Li presque bu ñu ñëwee fii, li nekk Sénégal rek lañ leen jox, dañ leen koy adopté ba ñu adopté wu. Presque boo xoolee fii dugub basi la am, dugub suuna, mboq, affaire yooyu. Te ñun suñu alimentation ñun dafa normal. Ma damaa gëm suñu alimentation. Waaw, moom laa leen di jox, mu ngi nii: dugub, mboq, aliment, dugubu suuna, dugubu basi. Waaw, suñu ndox mii laa leen jox, ndoxu teen wala ndoxu robinet, moom la ñuy naan. Waaw, te dañ koy adapté wu, dañ ciy produire normal, du ñu am benn problème. Waaw, ñoom ñii ñëpp boo xoolee loolu la ñuy lekk.
Léegi nag li ñëpp bëgg a xam nag moom mooy ndax jur ku ko yor dafay wax ay affaire vétérinaire, ndax yenn saa yi da ngeen di dem di jël ay piqûre wala nangam ak nangam?
Non, ñun moom duñ dem di jël ay piqûre, non, parce que liñ naan mbir boo ci yàggee di nga dem ba am ci yenn expérience yi. Parce que ñun ñii ñëpp boo xoolee suñuy pigeon ñoo koy traité suñu bopp. Ku nekk li ko dal xam nañ ko, parce que yàgg biñ ci yàgg moo tax. Waaw, boo demee nag ba nga gis lu la jaaxal carrément, mën nga dem ci vétérinaire, moom mën na la yokk expérience wala mën na la wax loo xam ne nii tamit du deñ.
Amul tamit ay doom yu ngi leen di jox?
Waaw, non, am na yu ñu leen jox, parce que dañ leen di déparasiter seen période production, dañ leen déparasiter, après vitaminer leen pour ñu mën a ànd ak kii bi, période production bi mën a ànd ak moom produire, waaw.
D'accord, kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax. Mais avant ñuy dem ci mondain bi nga xam ne moom la wax, dañ leen di fàttali rek ñu ngi fii ci CICES ci li jëm ci wàllum FIARA bi nga xam ne mu ngi FIARA bi nga xam ne mu ngi am ci 2021 bi, tombek ci 21e édition. Waaye laata ñuy dem ci mondain bi rek, dañoo bëgg na xam variant yi.
Yii nii yëpp fu mu toll nii da ngeen fi yor ay variants yu bëri, mais benn bu ci nekk ak tamit li ngeen koy jaayee, benn bu ci nekk tamit ñan ñoo koy faral di ñëw di jënd si? Ndax ñi nga xam ne dañoo nekk ci biti Dakar, mooy Thiès yooyu noonu, ñoom ñooy faral di ñëw fii di ko jënd, wala ñenn ñi dañuy jógee ko fii ci Ndakaaru di dem ba Thiès di ko jënd si foofu?
Waaw, moo ñi koy jënd bëri na. Waaw, pigeon yi moom ñi koy jënd bëri na, te variété bu nekk ak prix am. Waaw, variété pigeon bu nekk ak prix am, ak kenn ku ci nekk ak variété pigeon bi la neex moom ngay élever. Waaw, nit ñi nag fu nekk la ñuy jugee di ko jënd, façon client bu nekk la ñuy am. Des fois nit nga gis ko mu neex la nii rek nga jënd ko. Des fois sa doom nga gis ko mu gis ko mu neex ko nga jëndal ko ko. Des fois tamit éleveurs yi ci boppam ñoom ñooy ñëw gis ko jënd ko. Waaw, ñi koy jënd bëri na daal actuellement moom, ñiy jënd pigeon bëri na trop.
Ma gis beneen affaire tamit, yenn saa yi da ngay gis ne nit ñi dañuy faral di am benn espèce boo xamee ne bu spécial, léegi kenn ki bëgg nga gis kenn koo xam ne dafay dem di ko loué ji. Yéen a ngi loué?
Non, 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 ñun duñu loué, ñun lu ñu bëgg dañ koy jënd. Waaw, lu ñu bëgg dañ koy jënd.
Mais ku bëgg la loué tamit bu ñëwee si yéen da ngeen koy loué?
Non, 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 ñun duñu loué pigeon moom.
Yéen du ngeen loué?
Duñu loué pigeon, duñu loué, duñu loué.
D'accord.
Waaw.
Léegi nag kon nu ñuy def, dañuy dem ci mondain bi.
Waaw, ñu dem ci mondain.
Waaw, nga daal di ñuy expliquer li nga xam ne moom moo nekk mondain bi, parce que wax na ne tamit boobu tamit bu spécial la donc ci biir espèces yi. Kon nag dañuy dem rek ànd ak moom doxantu ndànk dem fi nga xam ne moom moo nekk ca VIP bi fu mu nekk. Bii nu mu tudd?
Bii mondain la tudd, mondain nouveau souche.
Mondain bi fan lay jógee ko?
Souche bi moom lañ mujjee importé. Waaw, France ak fu ne. Waaw, moo tax ñuy wax mondain nouveau souche. Waaw, souche bi moom lañ mujjee travailler. Waaw, ñoom booy xool dañuy gàtt daaju, bu ñu dox doo gis sax seen tànk yi. Waaw, moo tax.
Xanaa bi en terme de production moom lu muy produire yeneen yi duñ ko produire.
Waaw, non, ñoom jafe nañoo produire, neex nañoo produire. Waaw, parce que boo leen localiser, di leen ubbi, di leen libérer ñuy dox, seen production dina gaaw. Mais soo leen tëjee engraissé leen, dañuy diis ba du ñu mën a accoupler. Suñu mënul accoupler, seen production du gaaw. Waaw.
Léegi ñoom lu ñu nekk benn espèce bu spécial, loolu moo tax ngeen séparé leen ak yeneen yi, wala ñoom dañoo mën a adopté wu ci biir yeneen yi quoi?
Waaw, non, ñoom bu ñu nekkee ci biir pigeon yi fee dañuy xaw a stressé wu. Waaw, looloo tax ñu génnee leen nii, caser leen nii par couple ba pare doo leen gis, doo gis seen taar, doo gis seen gabarit bi ñu am ak yooyu. Moo tax ñu génnee leen nii si biti, caser leen fii pour nit ñi mën leen a gis normal, xam lan mooy mondain, xam lan mooy mondain nouveau souche. Waaw, parce que dafa am ñaari souche, dafa am ancien souche, am nouveau souche. Waaw, nouveau souche bi nag ñun moom la ñu indi ci FIARA bi pour wan ko nit ñi, jaayale leen ko. Waaw, pour ñu xam variété mondain nouveau souche mooy lan.
Mais naka activité FIARA bi tamit, ndax mu ngi avancé ndànk-ndànk wala?
Waaw, FIARA bi moom neex na trop, macha Allah. Waaw, parce que nit ñi ñu ngi ñëw di visiter, ñu ngi laaj, ñu ngi leen di xamal, ñu ngi leen di jox suñuy carte de visite, xam nga, di leen wan yoonu liggéey, di leen teg ci yoon bi tamit. Waaw.
Ok. Léegi kon bii nii su ma doon wax ci wàllum prix yi, sànq wax nga ci doomu Balla Gaye mu ngi war a jar lu toll ay 500 000 de francs CFA, mais yii nii ñaata la war a toll?
Non, yii moo dem ba 1 million. Mondain actuellement nii mu ngi ci 1 million, 1 million 500.
Paire bu mag bi mooy jar 1 million wala cuuji?
Non, paire bu mag bi. Waaw, paire bu mag bi mooy jar 1 million.
Ku bëgg cuuji yi ñoom moom ñaata la?
Waaw, boo bëggee cuuji, ça dépend ci couleur bi ak ci variété bi nga bëgg. Parce que
Ban couleur moo gën a cher?
Actuellement nii opale yi ñoo gën a cher ak andalou yi. Yooyu indi wuñ ko parce que dañoo nekk ci moment production. Waaw, moo tax indaale wuñ leen, mais ñoom ñoo gën a cher. Waaw, mais fii am na blanc, am na argentin, am na rouge yoo xam ne moom instant yi nii moom xaalis bëri lañ ci laaj parce que ay pigeons yu cher lañ moom. Waaw.
Léegi blanc bi ak argentin bi, ban moo ci gën a cher?
Ñoom ñaar ñoo yem prix parce que instant yi ñu ngi koy jaay 500 000 nii ci foire bi. Waaw, ñu ngi leen jaay 500 000 ak rouge bi. Waaw, ñu ngi leen jaay 500 000.
Ok, nga fàttali ñu tur bi rek, su ko defee nga daal di tàggatoo te nga jàkkaarloo tamit caméra bi.
Waaw, Cabar la, dëkk Thiès, quartier Jaxaaw, xam nga. Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di tàggatoo di wax sénégalais nañ dugg ci élevage bi. Élevage bi daraa ngi ci, neex na ba pare, doo am benn idée bu ñaaw ci doomu aadama.
Xam nga doo am xalaat bu ñaaw, parce que ñoom à tout moment nga leen di xool rek, sa xel du nekk ci dara loo xam ne lu lay sonal la wala leneen ak leneen.
Kon daal yéen da ngeen jàpp ne lii daal nit war na cee mën a jaar tekki ba du jël gaal wala du def leneen.
Non, loolu moo ñu tax a toog fii. Démb benn paa fekk nañu fii, remercier ñu, wax ñu lu mel noonu. Ma kontaan ci trop vraiment, parce que ñun ñu ngi jugee Thiès depuis mardi, ñu ngi fii, fii la ñuy fanaan, fii la ñuy defee lépp, ndax rek bañ suñu morom yi yab ñu wala leneen ak leneen, wala di jël gaal wala dem di rey suñu bopp ci àll bi wala dugg ci ay détails yoo xam ne amul. Loo tax ñuy rey suñu bopp ci élevage bi. Waaw, di wax ne rek bëgg nañ nag kuñ jàppale. Waaw, bëgg na, parce que boo gisee jeunes yi di jël gaal yeeg yëpp, amuñu ku leen jàppale moo tax. Waaw, bëgg nañu kuñ jàppale, état bi gëstuñu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax ne élevage moom daraa ngi ci quoi. Waaw, na ci gars yi jéem a dugg rek, jéem a xool nuñ ci nu ñu doxalee rek pour bañ a jël gaal yi wala bañ a dugg ci ay détails yoo xam ne du dem daal. Waaw, loolu daal laa am ci lu ma doon wax ci.
Léegi jeune bi nga xam ne moom dafa bëgg a dugg ci mbir mi, nan la war a mën a jaar ba taxawal moom tamit li ni mel, di liggéeyal boppam ngir bañ a dépendre ci kenn?
Non, maanaam ñiy def affaire élevage bari na, parce que ku si nekk tey ji yow soo ko bëggoon def sa wetu kër, boo xoolee am na ko fay def wàllu élevage. Sénégal léegi moom ñiy def élevage bari na trop. Waaw, jéem a gis ku la gën a jege rek te mu nekk ci affaire rek, waaw, mu jéem laa jàppale mu dem. Parce que man mii di wax ak yow, sama kër tey su ma fa toogee plus de 10 jeunes dañuy ñëw, nii laay toogandoo ak ñoom ni, mais dama leen jàppal ci wàllu élevage parce que damay xam dañ koo bëgg. Seeni parents même buñ ñëwee di wax duñ jàng ak nangam nangam, damay naan ku jàngul du ma la may pigeon wala ku jàngul doo def lii. Te macha Allah, ñi war a liggéey dañuy liggéey normal, ñiy jàng ñu ngi jël ay notes yu baax macha Allah, te teewul ñu ngi ci élevage bi. Maa ngi leen ci jàppale bu baax, di wax sama mbokk éleveur ñu jàppale jeunes yi nga xam ne ñoo ci bëgg a dugg, ñu dugg ci. Su ko defee duñ dugg daal ci gaal yi yàqu yi. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu may wax. Ok.
Kon nag jërëjëf sawaay, xam naa dinañ la bàyyi rek nga daal di wéyal li nga xam ne moom moo nekk sa liggéey. Ñu ngi leen di sant yéen tamit bu baax a baax, yéen ñi nga xamee ne boobu ak léegi yéen a ngi ànd ak chaîne bi nga xam ne moo nekk Banlieue Info TV. Ngeen koy am tamit ci internet bi ci www.banlieue.com. Mbokk yi, kon lii moom mooy li nga xam ne moom lañ leen jëleloon tey fi nga xam ne moo nekk FIARA bu 2021, tombek édition bi nga xam ne moo nekk 21e édition. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci seen ànd bi ngeen di ànd ak saa su nekk ak chaîne bi nga xam ne moom la ñuy duppee la chaîne de toute l'actualité. Kon nag ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax.